Yéen a nga gis ndaw bi mu ngi jàppante ak policier bi. Yéen a nga gis mu nekk lu doy waar. Gis ngeen Khalifa Sall, Khalifa Sall mu ngi noonu, Khalifa Sall mu ngi noonu di daal di, Khalifa Sall mu ngi noonu di jàmmaarloo ak. Jël sa micro bi.
Booy daw del xool fi nga jëm.
Gars yi dañuy xaañ, dañoo xaañ.
Non, bul daw te xamoo fi nga jëm.
Gis ngeen. Mbokk yi, instant yi nekkatuñ ci benn sécurité parce que gis ngeen oto bi ngeen gis ni. Donc jàpp nañ Déthié Fall ak ki nga xamante ni moom mooy Khalifa Sall. Barthélémy Dias tamit la ñuy bëgg a génnee ni. Gis ngeen ñu ngi xëcc, ñu ngi bëtëm bëtëmee ki nga xamante ni moom mooy Khalifa Sall. Barthélémy Dias génn na, jàpp nañ Barthé Ousmane Sonko, jàpp nañ tamit Ousmane Sonko, jàpp nañ Ousmane Sonko, jàpp nañ Ousmane Sonko. Malick Gakou mu ngi noonu. Gars yi déchargé nañ, gars yi déchargé nañ fii saxaar saa ngi jol. Déthié Fall mu ngi noonu, gis ngeen Déthié Fall jamono ji mu ngi nooy nooy bu métti li nga xamante mooy lacrymogène. Malick Gakou dugg na, Khalifa Sall dugg na. Gis ngeen mbokk yi, gis ngeen li nga xamante ni ñu ngi koy daal di def ñi nga xamante ni. Malick Gakou daanu na, Malick Gakou daanu na mbokk yi, la ilaha illallah. Malick Gakou daanu na, Malick Gakou daanu na, la ilaha, Malick Gakou daanu na mbokk yi. Gis ngeen, oh, lu métti moo fi am tey mbokk yi. Gis ngeen ni nga xamante ni mooy Khalifa Sall, Ousmane Sonko tamit jàpp nañ ko, Déthié Fall jàpp nañ ko, dugal ko ci biir oto bi fii nga xamante ni moom mooy di si buntu Colodel. Donc si buntu Colodel la ñu amalee nu mel. Yéen nga gis, yéen nga gis, yéen nga gis li fi xew, yéen nga gis li fi xew mbokk yi, mbokk yi, yéen nga gis li fi xew. Jàpp nañ Ousmane Sonko, jàpp nañ Ousmane Sonko. Ki nga xamante ni moom moo di Malick Gakou dafa daal di daanu si buntu li nga xamante ni moom mooy si oto bi. Mu nekk loo xamante ni gis ngeen oto bi nga xamante ni, oto bi nga xamante ni, waaw, oto bi nga xamante ni fa la ñoo Malick Gakou nekkoon. Gis ngeen ki nga xamante ni moom moo di Khalifa Sall. Donc Khalifa Sall mu ngi noonu.